Tous benn kuréel la boo xamee ni ci ndimbalante lay sukkandiku pour wër quartier yépp, bu ci nekk mu am lu mu fa def. Tefes nag mooy ñetteelu quartier bi mu dem ngir fas yéene yeggali jàkka ji nga xam ne ni 1920 ba léegi mu nga fa, te waa quartier bi yépp yéene mu yegg. Cheikh Issa Sall mooy président Am Ndam.
Jumaa ji, boo ko évaluer fi mu nekk nii, ay téeméeri téeméeri million dugg na ci. Gërëm waa Tefes yi nga xam ni dañoo jël jumaa ji def ko seen priorité. Ñu bëggoon see barkeelu rek, moo tax waa Am Dem pour Tous ñëw fi ba xam soxla yi fu mu toll, ñu woote Am Dem, ku nekk cotisé. Am nañ nag 2 560 000 ak benn tonne ciment ak benn camion suuf, te du noonu la ñuy continuer, incha Allah, ba àgg si li nga xam ne ñun ñëpp moom lañ bëgg, mooy jumaa ji àgg.
Beneen yitte bi nga xam ne nag moom la waa quartier bi am mooy suuf su bari si nekk ci yoon yi ba tax benn oto mënu faa jaar.
Bu jumaa ji pare nag, am na fii ay koñ yoo xam ne oto mënu fa jaar. Moo tax ñu boole tey jii liñ indi si jumaa ji, boole ko ak ay camion gradeur ak ay latérite ak yooyu, pour portion bi nga xam ne moo gënoon sonal waa Tefes, ñu wàññi suuf si, def fa latérite, indi ay camion citerne, ñu tooyal ko, dame ko ba nga xam ne ni oto yi dañ fa mën a jaar. Te incha Allah, buñ paree si liggéey boobu, oto mbalit dina mën a circuler si biir Tefes si nu mu ware.
Am Ndam pour Tous nag, bu jógee Tefes nag, fas yéene naa dem Médine ngir defar case des tout-petits bi nga xam ne mooy waaj a daanu. Bu fa jógee nag, Mbour Séeréer la jëm, barab ba nga xam ne moom la jigéen ñi di liggéeyee, mu defaraat ko.